Cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Sey borom tawfeex di fajkatu cosaan buy jëfandikoo gàncax, ngeen mën koo fekk ci Dakar, Thiès, Kaolack, Touba, Saint-Louis. Seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Sey borom tawfeex, ngeen mën a jokkoo ak moom ci Dakar 77 390 53 53, Thiès 77 473 17 17, Kaolack 77 473 16 16, Touba 77 618 99 99, Saint-Louis 77 478 92 92. Seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Sey borom tawféex, ki nga xamante ni lu mu laal mu féex, moo leen di may.
Ganu Ndar yi, ganu Ndar yi. Yegsi nga biir Ndar, mag ak rakk ñëpp far. Dañuy teral gan, dara du tàkkusaanu Ndar. Dal leen ak jàmm te rek leen, nee naa leen jàmm ngeen fi fekk. Ganu Ndar yi ñii de dañoo xaw a sikk. Gan yomb naa muñal, ganu Ndar. Gan yomb naa muñal, ganu Ndar yi ñii de yomb nañ muñal. Ganu Ndar yi, gan yomb naa muñal.
Soda, Soda, dara jaaxal, dafa tàng nag.
Dafa tàng yow, da ngaa ragal tàng. Xoolal ni ngay ñaqee.
Saint-Louis, Saint-Louis, Saint-Louis tàng na.
Te li ma jaaxal, dangaa bëgg mbaxane.
Waaw.
Boo nekkee fii ci salle bi ñu toog nuy maag yow, nga dindi sa mbaxane bi.
Sama maam Maajoor moom ma yàkka ci mbaxane. Dafa ko musu bëgg ak Alaaji Sanga ak ay naar gadde yooyu noonu, paa yooyu nga xamante Dañu musu bëgg mbaxane.
Moo tax it de jël nga ko ba mu jeex. Lii.
Waaye nag dinaa la wax leen. Soda, dara jaaxalu la ci kër bi?
Comme lan?
Amul loo kër gi, gis nga kër bi li ci nekk.
Kër gi li ci nekk bari na de. Kër gi di fu mu toll nii comme sabar ku tas.
Day ko li ma la baax nañu de, waaye ay posen lañ jur de. Juruñu lu baax de, produire ñu lu baax de.
Xam nga man li ma jaaxal mooy seen famille. Xoolal ma Ndumbe ak Njànku.
Waaw.
Ñëw fekkati fi xaw ma Ndaayaa la.
Ndaayaa.
Xaw ma lan la.
Waaw, waaw.
Man ñemewu ma ko de.
Ndaayaa boobu lay wax. Ndaayaa day saw tubayam. Ndaayaa keroog fajar teel ma jug di julli, Ndaayaa dafa day tubayam. Waaw, waaw.
Ana papaam?
Muy jóg di ko wax, gaawal nga dugg si tuur bi, ma ñëw rek mu ne déedéet, Ndaayaa déedéet, ndey nobbal ko.
Baax na. Gis nga kër gi li fi nekk di làqatu lépp bari na.
Waaw.
Ma wax la leen.
Waaw.
Est-ce que xam nga am na lu xew ci kër gi?
Mbaar jàmm la?
Gis nga Ardo.
Waaw.
Ma ngay nobante Tafa, nobante goo xamante ni. Nobante gu rëy.
Soda Diagne, Soda Diagne, waxal li am. Soda Diagne, looy wax nii?
Danga maa mës a xamee wax lu dul dëgg. Man lu ma la mës a wax dëgg la. Lii maa ci teg sama bët. Te kaay ma wax la.
Waaw.
Weddi.
Waaw.
Gis bokku ci. Xam nga Ardo léegi lu mu xewal bu ngoon jotee. Mu ne dañuy dem suñu dëkkandoo yi.
Waaw.
Ñoom Numbe Njaay.
Waaw, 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 Ndumbe bi suuf, waaw.
ñoom Numbe. Ah, fa lay dem toog waxtaan.
Waaw.
Bu guddi jotee.
Waaw.
Bu génnee rek génnal topp ko. Preuve de laa lay wan.
Moo Tafa.
Moo yow kër gaa ngi toj.
Waaw, xam nga man bis mus na jot. Dërëm woo ma wax ma ne ma Tafa dafa bugg, ma ne ko duma la ko may parce que bugguma ngeen produire sama jarbaat.
Baax na.
Day mel ni comme seen doom. Ardo ma fekk ko si kaw, ma wax ak moom, ma ne ko takkal sa sër. Ah, Ardo day def ma trompage.
Baax na.
Day dem foofu.
Man daal Ardo man xamatuma ay mbiram. Ardo moom.
Allah ne seedi, Allah ne seedi.
Te gis nga lii ma gis. Soo ci teelu te jóg.
Moustapha.
Ma nañ ci dem.
Billaay si mi yi Ardo e Moustapha. Ardo de xam ne man du ma nekk
Moustapha boo ko xoolee bëtam yu rëy yooyu. Man mii sax bu may romb da ngay gis nu may xoolee. Waaye man dama am sama fula, dama koy xeelu sama xeelu gu rëy.
Cagala.
Waaye gis nga Moustapha, gis nga fii ñëppay caga, jarbaat yeeg dërëm ak njànkoog mënumbe, gis nga man daal fii liñ fi indi sax man mooy sama problème.
Man moo ko gisee ma dégg ko kilifa bu mu fekk.
Kilifa.
Moo rew posen.
Daa mbubboo kilifa gi nag, caga bu rëy la.
Jële sa taar ak baraas. Ardo moom duma wax ban heure moo ci.
Ardo bëgg na góor torop.
Non.
Noo gisee reer bi tey?
Yii tons, kontaan naa.
Bu ma woowee tons de, te ma woowee ay bébé sax wala zori barbe ak yooyu, waaye tons. Tons moom ca kër ga la rek. Mun nga ay tons nag ah.
Ah bon?
Ah, loo bëgg?
Dinaa ko def, amul benn problème.
Ah, man nag li ma bëgg mooy lii ñu def nii, ñu koy def ci discipline. Discipline mooy lépp lu ñu def nan ko def ci secret. Te xam nga sa nijaay dafa bëri wax. Te Dërëm wóoluwuma ko.
Te yow làmmiñam de, papa Dërëm.
Dafa ragal sa nijaay, da ko ragal.
Ii, dafa doy waar.
Man damaa bëgg a téye la, xam nga jigéen boo ko yoree da nga koy téye, maîtriser ko, di calculer ay sentiment am, ay plaisir am, di ci dox. Te man foofu laa bëgg a dox ak yow.
Vraiment.
Xam ngi noonu.
Yaa ngi ci tànk yooyu.
Aha.
Amul lu ma bëggee.
Xam nga dereti mag, dereti xale koy doxal.
Waaw.
Dereti xale, dereti mag a koy doxal.
Te yow sax da ngaa nekkul mag nag.
Yaa waa kay.
Ana mag?
Dinaa la yor ba nga tiit de. Illa.
Dindil, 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 moto mbooli Allah koy. So lii waxoon nañ ma ko. Lii waxoon nañ ma ko. Ardo, Ardo, aan, aan, o cagayaagal mawɗo, moom ngay toppa si mbedda yi. Ardo, lan laa la waxoon? Ardo, holko mbimami rek, Ardo? Holko mbimami aan?
Yow, lan moo tax nga bëri wax?
Man waxuma ak yow de. Waxuma ak yow de. Man sama jarbaat laay waxal.
Ah, waxal sa jarbaat.
Voilà. Bul ma tooñ, Tafa. Bul ma tooñ, Tafa.
Bu ma la tooñee, Ardo, lan la?
Bul ma tooñ, Tafa.
Fii mbedd la de.
Tafa, booy tooñ ma day xeex. Tafa, bul ma yëngal. Bu ma yëngal, voilà. Ardo, al holko wimami, Ardo? Ardo, mbimami woppa o ras. Ñi waxuma la nga bàyyi leen.
Yow kii nan nga ko xam bàyyi ñu te nga nekk sama kër? Léegi xam nga lan la?
Lan?
Comme sa jabar jat.
Kii jaru sax wax. Du la dafale. Buy Ardo, foo demoon? To paɗa?
Kaw, demuñu woon fenn, ñu génnoon rek di doxantu.
Foo ngeen génnoon? Fan nga dugg ak moom?
Tonton Tafa dafa baax, ci kaw tali bi fii rek lañ demoon.
Raba bi gàtte na de. Est-ce que jëlu yóbbu wu ko kaw? Da koy aj si kaw, da koy aj. Xam naa leen.
Xam nga lan la nag, yaa ngi bëgg a ëppal, ah. Yaa ngi bëgg a ëppal, ah. Xam nga léegi lan la? Sama kër du maa ko moom. Soo demee nga génn, jël sa bagage nga génn sama kër. Nga seeti foo dëkk, parce que yow yaa ngi may emmerdé. Yow ku soof nga, ku ñàkk a fayda nga yow.
Ah.
Waaw, kër gi da nga koy génn.
Ah, ma génn.
Da ngay génn kër gi.
Ah.
Voilà, waaw, loolu la.
Kii maa ko produire.
Yaa xam.
Ma génne ko moom.
Yaa xam.
Maa ko produire.
Yaa xam.
Mi helete de. Ŋatete de.
Boo ko ŋatatee mu yóbbu la police, ñu ŋatate la.
Sa yoon sa yoon nekkul foofu.
nekkul foofu. Boo ko ŋatatee mu yóbbu la police,
Kii maa ko moom. Maa ko moom. Demal nga seet.
Fayda waay. Xaw ma góor jigéen nga, xaw ma loo doon.
Boo ma ko waxatee ñu xeex de.
Dooral.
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 Xeex bi xam nga lan la?
Dooral.
Xeex bi xam nga lan la?
Dooral.
Soo demee jëlal sa bagage te nga génn.
Yow doo ko raay bii de. Kii moo tax ngay def werte werte.
Yow baar kii da nga koo nopp te
bi ngay def man sama jarbaat la kii.
Pédophile nga.
Yaayam moo
pédophile nga. Waay, may ma nga naan yaayam moo Waay, demal fële waay.
mele fil nga yow. Mele kil nga yow.
Da nga ñàkk a fayda waay. Bu ma la fekk kër ga.
Nokkal Nokkal sama xon.
bu ma la fekk. Nga ne?
Lan waxal.
Boo bëggee takk mënoo ci dara.
Waaye waxoo Waxoo dëgg.
dëgg, mënoo ci dara. Demal waay yow.
Ah, fee nii waxoo dëgg. Waxoo dëgg, kii day du bokk, du bokk.
Waaw, jeex na, waaw, soo demee nga defar sa bagage. Soo demee nga defar sa bagage nga génn sama kër ci Fa laa yem.
doo ko raay de. Doo ko raay de.
Pédophile nga.
Yow kay Yow fil fil nga yow.
pédophile nga yow.
Yow fil fil nga yow. Yow fil fil nga woppam tan. Man gënuloo ma nekk góor yow.
Woppi ko.
Gënuloo ma nekk góor. Loo bëgg? Looy seet? Lan ngay seet? Lan ngay seet? Waxal looy seet? Looy seet? Looy seet? Looy seet? Looy seet? Looy Lan?
Naa la fekk kër ga rek.
Lan?
Da nga ñàkk jom waa yow. Bu ma la fekk kër ga nag, fa laa yem.
Tafa. Tafa, boo lekkee kaani, man maa la gën a lekk poobar.
Lekkuma kaani, asib laa naan. Bu ma la fekk kër ga.
Ay Ardo léegi an kay caga jooni. Ardo jooni kay caga an. Léegi Ardo léegi, léegi Ardo day kay caga jooni. Ardo léegi day joxe ko an, au lieu nga joxe ko de, kii ngay joxe ko détail, doo ko joxe en gros.
Yegsi nga biir Ndar, mag ak rakk ñëpp far. Dañuy teral gan, dara du tàkkusaanu Ndar. Dal leen ak jàmm te rek leen, nee naa leen jàmm ngeen fi fekk. Ganu Ndar yi ñii de dañoo xaw a sikk. Gan yomb naa muñal, ganu Ndar. Gan yomb naa muñal, ganu Ndar yi ñii de yomb nañ muñal. Ganu Ndar yi, gan yomb naa muñal.
Seen cabinet médical.
Traditionnel Serigne Medoune Sey borom tawfeex di fajkatu cosaan buy jëfandikoo gàncax, ngeen mën koo fekk ci Dakar, Thiès, Kaolack, Touba, Saint-Louis. Seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Sey borom tawfeex, ngeen mën a jokkoo ak moom ci Dakar 77 390 53 53, Thiès 77 473 17 17, Kaolack 77 473 16 16, Touba 77 618 99 99, Saint-Louis 77 478 92 92. Seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Sey borom taw féex, ki nga xamante ni lu mu laal mu féex, moo leen di may.
Ganu Ndar yi, ganu Ndar yi,